Ginnaaw bi mu nemmi ko marché Ocass bi nga xam ni ba mu fay jógee bàyyi na sapeur pompier yi ñuy xeex ak lenn ci li nga xam ne moo fa des ci ay tàkk-tàkk, gouverneur bu Diourbel Gorgui Mbaye ànd na ak délégation bu takku, ñu ràññee ci préfet bu département Mbacké, sous préfet bu Ndam, fekk Serigne Mamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, ci Touba Mboul. Jublu gi mooy leeral ko lakk gu metti gi nga am foofee ci marché Ocass. Ginnaaw boo xamante ni gouverneur xamle na jafe-jafe yi sapeur pompier yi amoon ngir am fu ñu jaar ba mën a fay lakk gi. Ci loolee sàkku na ci sëriñ bi ñu ko booleel ngir ñu gën a mën a saytu marché bi ci fànn yépp ba lu mel ni bañatee am.
Dañuy ñëw d'abord pour massawu la, parce que lii ci sa njaboot la dal. Lii bu amee ndogal suñ borom la, waaye nit tam lu ko dal rek day jéem a seet li tolloog moom, li tolloog xelam, li tolloog doole mu jëm ko def pour moytandiku ko. Boobu liggéey nag, ginnaaw bañ la massawoo ci lii, parce que lii bu ku mu dal sa njaboot metti na, ñu ngi ñaan ngay jàppale ñu ci liggéey boobu ñu bëgg a def. Maire dina woote, ñun ñëpp dañ koy woote bi Touba lay doon. Bu ko defee man ma ñëw ak service yi ak sapeur pompier, ñun ñëpp ñu jéem a seet nu ñuy def ba organiser waat marché bi. Ndax biig bi lakk gi amee 2 heures du matin la, 2 heures 20 rek, 20 minutes dañ ci teg rek sapeur ñëw. Kon boog sapeur yi tardé wuñu, waaye amuñu fu ñu jaare.
Ci ay kàddoom moom sëriñ bi, ginnaaw bu mu massawoo kilifa yi ak ñi nga xam ne ñëpp loru nañ ci lakk googu, xamle na ni lépp nañ ko delloo ci dogalu Yàlla suñu borom mi nga xam ni mooy def di dindi. Terewul nag mu xamle ne ànd na bu baax ak kilifa yi ci lépp loo xamante ni matuwaay la bu ñuy jël ngir mën a defar marché bi ba mu dëppoo ni ñu ko bëggee.
Li des moom lépp moom lañ ko delloo Yàlla rek.
Dëgg la.
Dogalu Yàlla la.
Dëgg la.
Loolu suñu borom du kenn.
Billaay.
Du kenn du lenn dogal dogal. La fa xëy na dana bari lool. Waaye Yàlla moo ko fa defoon te du jeexal.
Dëgg la.
Waaw.
Billaay.
Te mën na faa def lu ko ëpp, mën na faa def lu ko gën.
Billaay.
Waaw, loolu rek la. Loolu foofu dong lan nekk. Ndax noonu dong la demee. Lépp moom dañ koy delloo ci Yàlla rek. Nga xam ne dogal ba moo xam Yàlla mooy def mooy dindi. Damay wax ne moo def mooy def mooy dindi. Moo xam li muy def, moo xam ni muy defee, moo xam li ko tax di def.
Ginnaaw kàddu yooyu nag, gouverneur ci teewaayu maire bu Touba di Abdou Lahad Ka ak kilifa yi nga xamante ni ñoom lay àndal, jàpp na bis ngir ñu daje waxtaan ci xool nan la ñuy liggéeyee barab boobu ba lépp mën a jël matuwaay yi ñuy soxlawoo, rawatina ci kaaraange ba lu mel ni bañatee am.